Wax ci Cheikh Ousmane Touré, moom nag ca lam daal di ñëwaat, bokk na ci mbirum Farba Ngom, àdduna ca ak ñenn ñi nañ ko daal di jëlee, waaye wax ci lu soxal bor bi nga xam ne également Sénégal daal dina koy amee. Pape Malick Ndour mi nga xam ne daal dina ci yëkkatey kàddu, moom joxe ca position te fàtte ni ñoom ay fii ak 9 mois ci ginnaaw amaana ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xam ni ñoo téye woon réew mi, ñoo yoroon réew mi, bor yi ñoom dañ ci participer bu baax a baax. Kon kàddu ya nga xam daal dina koy yëkkati, dafa mel ni daa fàtte ni ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi. Cheikh Ousmane Touré daf ko daal di xamle, indi ca ay leeral ci lu soxal loolee nga xam ni nag daanaka ñu bari ca la ñuy daal di wax. Ca plateau yi Sans Limite la ko daal di xamle. Cheikh Ousmane Touré, ñu teewlu ko.
Man ndax Casamance, Macky Sall moo jël combat bi def ko combat régional. On l'a vu, ñëw na Casamance, tëb bi ñëw na. Loolu on s'en rappelle. Donc Macky yóbbu foofu combat, Ousmane yóbbu ko woon foofu. Mais salaamaaleykum, dañuy convoqué Farba Ngom, waxuguñ il est coupable pas, ñu naan dañuy laaj indépendance. Mais Sénégal, saay saay saay, des fois je me demande réew mi fan la jóge ak fan la nekk fi mu toll nii.
Da nga cee gis loxo Macky Sall ci lii yëpp?
Mais bi Mais bi parce que man Macky Sall peut-être, ah, waxuma ne moom.
Kaw Farba. Nañ jafe nañu jot ko jamono ji.
En tout cas man Macky, bi mu ne je me retire, laa ne combat mbeeg moom a ngi door a commencé.
Ah oui.
Waaw oui.
Daa am loo ci déggee je me retire?
Waaw, Macky foofu la mu ne en sous-marin, dem na ba mu leer ko ne politiquement mënatul revenir, ca la opération de sabotage di commencé. Balaa ngay saboter, da lay leer ne politiquement mënoo ñëwaat. Élection yi war na ko ne politiquement il est fini. À partir de maintenant nag opération sabotage a commencé.
Ci lii di xew yëpp ci camp.
Waxuma ne def na ko, mais mën na ne, mën na ne, waxuma ne am na, mais mën na ne, mën na ne. Leen daal xam naa ko. Lépp lu mënti xew, saa yi nit ñi war nañ sévir, rappeler à l'ordre les gens, ñu éviter yenn dérives yi. Nit ñi am nañ droit marche, am nañ droit opposer wu, am nañ droit dénoncer, waaye nag y a des limites. Ligne rouge yi kenn waru ko romb. Léegi nag les responsables yi doon génn naan Sonko dafay tenir un discours ethniciste très dangereux, lii yëpp ñu ngi ko dégg na part société civile bi, dégguma leen trop ci dernière sortie yi am récemment.
Waroon nañ cee wax.
Non, waroon nañ ci romb wax. Ñoom Cheikh Oumar Sy yi daan wër plateau yi naan propos yi Sonko di wax nangam nangam, duñu wax ci lii. Ñii di génn naan diw, naan état bi dafa bañ contre diw, état bi dafa bañ waasu diw, te ci jamono jii nga toll bëgg fi génn France, pétrole feeñ fi, say noon bëri. Man ñii agité spectre boobu xamuñ ko, mais buñ tukki woon dem dëkk yëm taal, wallaay danañ nekk nit. Am na réew yoo xam ne ba fi mu joon yàllaay tey mënuñu am jàmm ndax loolu.
Nañ ko fi jëlee, instauré fi débat d'idées. Mu ngi leen ci woo depuis boobu, ah, débat d'idées boobu.
Mais duñu ñëw.
Mooy si am na ku ci ñëw, moom laa bëgg a dugg ak yow laataa ma ñëw ci beneen point bi. Muy tudd naa ko sànq, Pape Malick Ndour. Gis naa saa yu en tout cas gouvernement bi, waaw, annoncé dara lu jëm ci wàllu koom, moo xam ay chiffres, moom dana génn def contribution, moo xam ñu nangu ko ñàkk ko nangu.
Économie. Mu def
Ba ci bu tey bi ñuy wax nan la ñuy gérer dette bi, jàpp na ni solution bi président junj du solution, doone damay leb ngir jeexal bor yi. Loolu du yoon.
Ci ñaar Déjà taxawaay bi nga wax ne moom la am ak li mu wax. Déjà taxawaay Pape Malick dafa am lu muy xiiral, dafa jàppagul, mooy opposition bu farouche lay xiiral, bu tar au régime. Ci débat public jàppagul nag régime ba nga koy setaan, ñi nga koy setaan mooy ñi bokk ci pouvoir bi mën ko apporter des réponses très techniques, génnuñ tontu ko. Li muy xiiral, bés bu jàppee day fekk c'est trop tard. Ñoom bu ñu génn day fekk Pape Malick occupé largement terrain bi.
Waaw, kon léegi lañ ko war a.
Te Waaw, te Pastef am nañu ko mën a tontu, ñoom docteur Babo et autres.
Am na fii nga toog benn ministre bu yàggul dara bu ma fi dalal. Moom dafa ne du ko toog ndax kii waxi dof lay wax, li mu wax du xam-xam.
ñàkk ko tontu boobu nag ñàkk ko tontu boobu nag mooy erreur. Li muy xiiral
Mujj na dama nag léegi boole ñu, boo ñu boolee ma jàngal ko.
Li muy xiiral bés bu jàppee, ñoom ñu yàqu.
B.A.-ba économie.
Erreur boobu la Macky Sall defoon et j'espère que dinañ ci ressaisir. Léegi nag Pape Malick moom, ay conseil am wala ay diagnostic am ñaareem, soit li muy wax xamu ko, soit li muy wax mu xam ko. Su dee li muy wax xamu ko, ma comprendre ni dafa nekk di opposé, soit li mu wax xam na ko noonu la, ma jàpp ni moom dese naa bëgg réew mi.
Ndax bi fi Macky Sall nekkee, mu nekk ak moom, conseiller wu ko lii. Dette bi fi mu toll tey, gestion Macky Sall. Donc Pape Malick n'a pas été un bon ministre wala il se foutait pas mal de la gestion du pays. Ñaar yooyu rek a mën a am. Bu dee lii yëpp xamoon nga ko, Macky Sall ne fi, dette bi di exploser, waxoo ko ko, réew mi ñoru la woon. Bu dee xamoon nga ko, waxoo ko, bëggoo réew. Ñaar yow ci nekk.
Ànd ak loolu yëpp wax na ko. Ndax mën nañ ko téye?
Non, dinañ bàyyi xel li mu wax. Non, il a posé un Non, il a posé un débat.
Tey rek la tàmbalee.
Je pense que ñi nga xam ne ay experts économistes lañ, dinañ ko tontu. En tout cas, ñàkk ko tontu erreur la.
Dañ ko war a tontu.
Ñu ngi koy bàyyi muy xiiral di xiiral di xiiral, bés bu jàppee dinañ am problème ak moom trop. Voilà.
Maa ngi jot lay xibaar ñu ne Abou Diallo mujj nañ ko mettre en position de garde à vue. Mooy li nga doon wax sànq ni xëy na bu génnee lu lay jaaxal lay doon. Mujj naa firndewu léegi nii ci xibaar yi nga xam te ne maa ngi koy jot ci Ngoné Saliou Diop. Waaw, nga déggee ci lan finalement?
Waaw, souhaité wuñ ko ko. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne jàmm lañ seq ak moom. Daan nañ partagé benn plateau, man, yow, moom, sëñ Mansour, muy kër pot. Ñun ñëpp ku ci nekk am nga sa liberté de ton ak
Li ñu koy toppee mooy incitation à la discrimination ethnique.
Ah, gis nga, mooy li ma la wax en fait, discours yi foog nit éviter ko. Xam nga li tax? Buñ la ci chargé dafay jafe nga mucc. Moo tax képp ku daal Waaw, dafay jafe nga mucc.
chargé.
Moo tax maa ngi invité ñiy wax ci plateau yi, ci télé yi, ñu bàyyiwaat xel li ñuy wax, wax ak responsabilité, wax débat d'idées, opposer seeni argument te éviter yenn débat yi. Parce que yenn propos yi bu la ci chargé, encore une fois dafay jafe trop nga mucc. En tout cas yéene wuñ ko ko sincèrement, mais.
Et pourtant da doon wax ni ci cadre politique la doon waxee.
Ku nekk daal war ngaa mucc, war ngaa moytu yenn terrain glissant yi nga di ci aventure wu. Te discours yi may dégg fan yi gars yi di ko tenir, terrain bu glissant la.
Dañ koy mujj bàyyi pour yow position de garde à vue rek xëy na.
Bon, je préfère toog déglu, xaar lan mooy xew. Ah, en tout cas yéeme na li ñuy wax naan nit moom duñ ko jàpp nga yéene ko ko mukk, mais c'est très compliqué en fait. Très compliqué.
Ah, Omar a ngi dem suba moom it.
Xaw Omar moom dañ ko plainte.
Waaw.
Xaw ma lu mu wax nag ba kii Seydou Diallo plainte ko. Nañ toog déglu li ciy xew. En tout cas na nit ñi ba xel li ñuy wax daal.
Te ci média yi lañ ko waxee, média yooyu ñi leen représenté di patronat bi tey ñi nga bëggoon a amal lii di conférence de presse ca kër ga di fële ca maison de la presse. Mujj ñu caa accéder. Sam bi ak équipe bi maa ngi koy nuyu au passage, suñu grand boobu.
Grand Samba.
Am na lu waroon a jiitu ci yëglu. Jotuta am ci xibaar yi mujj sax ñuy wax ni ñoom waa CDEPS mujj nañoo soobu ci loole, xëy na du ñàkk fii ak i bés ñu mun jotee ca. Mais en soi, est-ce que
Xam nga man Pa
Maa ngi fàttaliku discours am.
Xam nga man Pa Ousmane Xam nga man Pa Ousmane, mbir moomu ñaari jàngat laa ci am.
Waxoon ni kër gi këru taskatu
Bu njëkk bi mooy ñoom foofu daan nañ fa waxee.
Waaw.
Moo tax ñu tànn fa waxee, daan nañ leen ko tijjil, du dëgg. Waxee nañ fa. Kon cette fois-ci bu ñëwee di fa waxee, désagrément am, nga bëgg jub na politique la, man damay tee.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo ci nga xam moom mooy Cheikh Ousmane Touré sans limite loolu yëkkate yooyu la kàddu ci mbiru Farba Ngom. En tout cas position bi ko ñenn ñi bëgg daal di jox, wax na ci. Waaye Pape Malick Ndour mi nga xam ni daal dina koy tontu. Pape Malick Ndour ñu wax ci dettu Sénégal, bor bi nga xam ni daanaka ñoom ñoo ko fi bàyyi, jafe-jafe bi nga xam ni sénégalais ñu ngi koy dund wala nguur gaa ngi koy dund, ñoom dañ ci am part de responsabilité. Kon bu fekkee dañu jël yenn ci ay position, dafay mel ni ñoom dañu fàtte ni ñoo fi nekkoon ci nguur gi, dañu fàtte ni lu fi yàqu lu nekk ñoom bokk nañ ci wala peut-être nekk nañ ci ay responsable.